Beneen nar boo xam ne indi na ko, te nar boobu li ko waral da koy répété lu bari, ndax dafa am benn méthodologie mu am moom, mooy say affirmer ay mbir suñ ko leeralee ci alquran ne ko loolu teggiwu dafa teggeeku, mu wut ab jéem wut lay boo xam ne donte ay nar lay doon pour teggi loolu. Dafay faral di répété lu bare bare ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam l'islam la indi, l'islam moom la yéen ñëpp daal di indi, Yonent yëpp moom la ñu indi. Li mu ci bëgg a tegtaloo mooy lan? Parce que dafay fekk bu baax moom day fekk alquran ñu gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na jëf ay mbir moom ak i saxaabaam, te du lu ma indil aaya ne aaya bi moo def ñu jëf ko. Naam, comme ni mu xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jublu baytul maqdis, te mun na fekk alquran fu ko Yàlla waxee mu jublu ci baytul maqdis, wala boog daan na jublu beneen qibla. Tayib, qad nara taqalluba wajhaka fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Foofu noonu xam na bu baax ne Yonent am benn qibla bu doon jublu, te mun na fekk ci alquran qibla boo xam ne Yonent bi sallam digal nañ ko bu mu jublu bu nekkul qibla bi nga xam ne mooy fële ca Kaaba gi. Pour génn ci loolu dafay sos benn nar bu bees. Mooy lan? Mooy ne dafa bëgg a gëmloo mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan avant alquran di wàcc da daan jëfee rek li nga xam ne mu la fekk an nasara wa al yahud di ko jëfee. Moo tax muy faral di répété naan l'islam l'islam moo fi amoon, l'islam moo fi nekkoon, moo fi nekkoon, ngir bëgg a génn ci loolu. Donte lu génne ko ci, ndax moom doon wax ne foo doon wax ne lépp doy na ci alquran, te moom mi ngi ñëw di ñëw di loolu. Suñ ko nanguloon loolu sax nag, kon day war ne kon day nar li muy wax naan léppam ci alquran lay dellu. Loolu noonu muy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def, kon yéen doon na def mbir di ko teg ci leneen lu nekk loon li muy wax ne moom mooy alquran, mooy texte, mooy wàcc. Donte loolu dëgg mooy suñu waxee lislaam dafa am luñ ci jublu, Yonent bi daal di koy bokk. Lislaam ñaari mën nga ko xaaj, sooy xaaj ñaari xaaj. Lenn loo xam ne dafa doon lu aju ci wàllu information, xabar, mooy lan? Moo xam day nangu dëggal ak weddi, moo loo xam mën nga ne du dëgg wala nga ne dëgg la, lu ñu tuddee al xabar. Am loo xam ne al ahkaam la, tëggin bi insha lay doon, mooy loo xam ne mënta nangu dëgg ak weddi, def ak ñàkk def la, mooy digal, mooy al ahkaam. Kon soo xaaj lislaam nga xaaj ñaari, mooy al ahkaamu ak li nga xam ne moom mooy al axbaar. Al axbaar ci lay dugg lépp luy pas-pas, lépp loo xam dañu ko nettali. Lislaam bi yenent bi bokk ak yenent yëpp bokk mooy li jëm ci axbaar, te loolu dafa ñëw daal di koy dëggal. Mooy lépp lu yonent yi daal di xabaare woon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo di ko weddi, ndax ñoom bokk fu ñu jógee. Man mënoo ñëw mën a yow ñu bokk fu ñu jëlee, ma nettali dara nga nettali lu wuteeg loolu, kon man a yow am na ko wax dëgg. Kon yonent yi moom lépp luñ mën a nettali moom ñoo koy bokk nettali, c'est-à-dire lépp lu ñu mën a nettali keneen du ñu weddi ko. Moo tax yonent yi dañoo dëggal yonent yi, lépp lu ñu nettali ci fas-fas ne lii lañ war a fas ñoom ñoo ko bokk, te ñoom ñëpp ci la ñu woote. Loolu dañ koy tuddee lislaam. Lislaam googu ñoom ñëpp ñoo ko bokk, mooy li jëm ci wàllu jaamu Yàlla, tawxiid, kennal Yàlla sunu borom ak pas-pas. Ni yonent yi ñëpp avant yonent bi salaam ñëw, ñëpp dañoo ñëw daan ñuy xabaare daan nañu yawmal qiyaam dina am. Loolu beneen yonent ñoo di ko weddi. Aadama suñu yéene yawmal qiyaam day am, beneen Nuux ñoo ne amut, loolu mënta nekk. Kon ba ñu Aadama xabaaree ne yawmal qiyaam day am, kon yonent yi ñëwaat dañuy su xabaaree dafay dëppoo ne yawmal qiyaam day am. Nañu xabaaree ne Yàlla kenn la, ku ñëw day xam ne Yàlla kenn la, Yàlla nga war a jaam. Yonent yi mënuñoo wute ci loolu ndax ñoo bokk fu ñu jóge. Loolu lañ tuddee al islam gi nga xam ne dañ koo bokk. Moo am li nga xam ne mooy al ahkaam, mooy li ñu nu ñuy jullee, nu ñuy wooree, nu ñuy nangam. Loolu yonent bi, yonent mu nekk Yàlla dala caa jox loo xam ne yow rek yaa ko moom, dala jox loo xam ne yow sa xeet ñoo ko moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee dawuloon di topp benn yonent ci loolu, Yàlla daa ñëw di ko jox. Léegi nag mën na koo jox loo xam ne lu nduroog lenn lam joxoon ñële, waaye nekkul ne yéen dafay ñëw di jaamoo ne Yàlla ni nasara doon jaamoo, Yàlla ñëw di ko changer naan ko defal nii léegi ne nga daay dafay ñëw lu mu def rek Yàlla moo ko digal mu def ko. Amul lu muy def naam lu dul Yàlla moo ko wax yo. Qul in attabi illa ma yuha ilay, moom moo ko def soog fo. Yonent bi du def lu dul ko Yàlla waxe. Kon si Yàlla moo naan ko julli mu doog julli. Kon julli gam daan julli, woor gam daan woor, nekku day ñu fekk nasara di woor muy woor ak ñoom, wala mu après ba Yàlla ñoo nekk léegi nag defee ko nangam, day fen. Yàlla sunu borom moo koy wax yu kooku bu naa bañ a doon lu nekk alquran, waaye Yàlla moo koy inspiré jullil mu julli. Donte ñeneen daan nañ julli, waaye nekkut dafay ñëw fekk waa Chrétien yi di julli, mu ne ah kon nay julli, mën naa julli, ba Yàlla na ko léegi yow léegi julli defee ko nii. Wala daa fekkoon chrétien yi di woor, mu daal di ñëw moom di toppandoo ci woor goog te Yàlla wax koon wooral. Xala kadib. Yàlla mu ne kon yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum. Dafa leen xamal ne moom woor gi da leen ko prescrire ñoom. Nekkoon ne dañoo fekkoon ñoom nasara yi di ko def, ñu koy def ba Yàlla ne léegi nangul naa ko. Déedéet, defuñu ko lu dul Yàlla da leen koo digal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñoom ñu doog ko def. Loolu alquran da cee leer nañ. Yàlla dafa tàqale loolu, mooy li ma tàqale yi mooy al ahkaam, li aju ci wàllu li nga xam ne moo jëm ci wàllu attey ak li jëm ci wàllu pas-pas. Lii lislaam gi ñëpp bokk, yonent yi bokk, mooy li jëm ci wàllu pas-pas, li jëm ci wàllu la ñuy dëggal. Moo tax Yàlla daal di yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dëggal ko. Waaye nag la nga xam ne mooy ahkaam yi, Yàlla sunu boroom da koo jox ku nekk, dalaa jox saw yoon. La mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am lu mu ca nasaxal, am muy wax naan nga ñëw teg, mënoo ñëw nekk continuité benn mbir ba pare di ko teggi. Continuité kay doo ko teggi, continuité moom doo ñëw effacé, da ngay continuer kay. Su ma takkee, su ma jëlee ab trait daal di koy tracé, nga ñëw ne léegi continuer ma trait bi, nga effacé la ma tracé woon, lenn la ma tracé woon, doo ko tracé, continuer wu. Loolu mooy nasaxal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ci ahkaam yi am na lu bari ci ñoom da koo ñëw daal di koy nasaxal far. Am ci loo xam digal nañ ko moom am nu mu koy defee, ñoom ñu ko doon def. Am mbiram da koo jël daal di koy teggi, Yàlla digalu ko li nga xam ne moom mooy aw xeetam. Te loolu alquran doo ko liir xam ko di ci werante, comme moom ni mu koy defee di ko répété fi mu toll: l'islam, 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 l'islam la, l'islam la yonent bi indi. Lan mooy l'islam gi indi? Mooy at tawhid, mooy woo nit ñi ci pas-pas bu wér. Bari xel bu baax. Lii nag bu ñu ko répété di ko moom Macky Sall fi mu jëg moom nag mooy mu baax la, mooy yi ñuy wax yëpp ni mu ñuy taxaw, ñu daan taxaw ci télé wala ci rajo wala ci internet bi, suñ paree ba lii leer ci boppam mu continué werante rek, ñu mu baax la ak moom, Yàlla daal di koy alak, ñu noppal ñu ñëpp daal di noppalu. Loolu Yàlla soot al-Maa'ida nee na wa anzalna ilayka alkitaaba bilxaq, Yàlla dafa wàcce ci yow téere bi ci dëgg, musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitaab. Gis nga Yàlla dafa jël téere bi mu daal di ñëw di dëggal la ko jiitu ay téere. La muy dëggal mooy al ahkaam. Al ahkaam kenn du ko dëggal. La muy dëggal mooy kon la aju ca mbir ju bëri dëggal mooy al axbaar. Mooy téere bi dafa ñëw dëggal la jiitu lépp nag. Tayib, mu teg na wa muhayminan alayhi, nga xam ne kon dominer gi mu leen dominer, prédominance gi muy am mooy day dellu ci leneen. Mooy prédominance mooy léegi digle gi ak tere gi moom mooy prédominer léegi. Moom bii yow lii ngay def léegi moom la nit ñi war a dof, mooy ci wàllu digle gi ak tere gi. Léeg-léeg moom day dëggal mooy tawxiid, jaam la Yàlla war a jaam, war a ñoo bokkal kenn. Loolu moom mënut a doon lu mu ñëw di ko dëggal. Léegi nag la mu leen di prédominance boobu la lay dem mooy léegi moom li mu digle la ñuy def, li mu tere la ñuy bàyyi. Kon ahkaam yi moom dafay changer. Su fekkoon ne ahkaam yi changé wut benn la, kon doon muhayminan alayhi. Moo tax mu teg ci ne ko faxkum baynahum bima anzala Allah, atte leen ci li Yàlla wàcce. Wala tattabi ahwaahum amma jaaka min alxaq, bul topp seen bànneex bakkan wëliis la ñëw jóge la dëgg ga xam ne moo la dikkal. Mu daal di cay gën a feddali nag, xamal ko ne kon moom dëgg ga mu nekk, yoon ba mu nekk mooy ahkaam yi nga xam moom la ko Yàlla jox, dafa wuteeg ñoom seen ahkaam yi ñu nekkoon. Mu ne ko li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kenn ku nekk ci yéen Yàlla da koo jox, mooy yenent yi xeet yooyu da koo jox shari'am, jox ko méthodologie bu koy spécifique. Kon Yàlla la muy ñëw mooy l'islam gam leen indi mooy tawhid. Fii ni mu taal di tàqale nag ku nekk sharia gam la jox, xamal ko ne ko ñoom nag kon seen sharia moo ñëw daal di mabbal yenn sharia yëpp, ñoom ñëpp dañoo topp sa sharia, te Yàlla daf ko jox inspiré ko ne ko dafa ñëw topp seen sharia ñoom, wala ñoom ñoo ko war a topp. Mu ne Yàlla di gën a feddali ne walaw shaa allahu la jaalakum ummatan waxida walakin liyabluwakum fi ma aataakum fastabiqul xayraat. Yàlla loolu xikma la ca da Yàlla sunu boroom lay tax mu jox yonent bi sallam ku nekk mu jox la sharia, bokk na ca da leen di nattu, da leen nattu ndax jox na yonent bi aw mbir, digal tere ahkaam mu wuteeg ñoom lan doon def, ñu mu nattu leen, ñu bëgg a farfarloo ne ñu duñ bàyyi lañ nekkoon, dañuy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lii.
Da fekkoon ne la mu indi yëpp dafa dëpp ak ñoom lañ indi, kon nattu gi du noonu nattu gu mat, ndax ñoom kon léegi loolu day yonent dañu indiwaat même diine ji rek ñu topp ko. Ba bu ñëwee indi ay mbir yoo xam ne wute naa ñoom la ñu nekkoon, dindi ko teggi ko fële, loolu nattu ne pour ñu xool nañ ko topp nañ ko topp. Intabih ya cheikh. Moo tax la ñuy topp ñoom ginnaaw loolu mooy seeni bànneex bakkan, mooy ñun lii lañ xamoon suñu maam nekkoon ci dañ topp, ñun nañu bàyyi lii topp yonent bi. Kii Yàlla sunu borom dafa tàqali kon suñu wax lislaam, lislaam mooy tawxiid gi, mooy millata Ibrahim gi nga xam ne Yàlla waxoon na ko mu topp ko, mooy mu topp ko ci tawxiid. Wa man yargab an millati Ibrahima illa man safiha nafsa wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l axirati min as-saalihin. Lan mooy loolu nga xam ne Yàlla sunu boroom moom la yéen sa mooy milla googu noonu, kan moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ko Yàlla daal di topploo, mooy tawxiid, daal di bàyyi li nga xam ne moom mooy shirk. Millat Ibrahima dafa ñu ko leeral, Yàlla sunu boroom mooy ñu ko toppaloo, leeral ñu mooy jëm ci li wax tawxiid. Moo tax mu ne qul inni hadaani rabbi ila siratin mustaqim diinan qiyaman millata Ibrahima xanifa. Mooy lan? Wa ma kaana min al mushrikin, moom bokkuloon ci way bokkaalekat yi. Loolu la Yàlla daal di xabaare yeneen yi jiitu, moom la ko waxyu ñoom ñëpp mboole ko wax leen ko. Fi suuratu Shura mu ne ko shara'a lakum min ad-diin maa wassaa bihi nuuhan walladi awxaynaa ilayka wa maa wassaynaa bihi Ibrahim wa Muusa wa Isa. Lan la? An aqiimu ddiina wala tatafarraqu fiihi. Diine googu ñu war a taxawal bañ cee tàqale ko mooy kennal Yàlla bañ koo bokkaale dara. Loolu leen Yàlla yoonal ñoom ñëpp. Li gën a firndeel ne kon moom la Yàlla sunu boroom tegoon ñee seen yoon tegu ko nga delluwaat ci wetu Baqara ci jeexantal ba, Yàlla lan la yéen ci jullit ñi wax: rabbana la tu'aaxidna in nasiina axtana rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala alladina min qablina. Yàlla bu ñu teg ay lu diis comme na nga xamee na nga ko tege woon ña nga xam ne ñoom ñu jiitu. Mooy Yàlla sunu boroom bu mu leen teg chaîne yeeg carcan ya mu tegoon ña jiitu, bu mu leen ko teg ñoom. Kon ñoom dañuy xaar ba Yàlla teg leen, waaye duñ fekk ñu lee lañ tegoon ñoom tegoo ko seen bopp. Ñu teg wala tuhammilna ma la taqata lana bi, bu ñu teg loo xam ne attanuñu ko, ndax Yàlla doon teg ñele ñu loo xam ne doon diis ca ñoom. Kon ay fen la nga ñëw ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw day fekk li nga xam ne mooy chrétiens yi lan lañ def wala juif yi mu nekk ca ba Yàlla ñoo naan ko di ko indi disposition yi bees yi am na fen. Loolu wute nag pour ñi nga xam ne ñooy topp xam-xam, wute nag li borom xam di wax wute gi am ci shara man qablana, loolu nekkut ñëw fekk ñoom lañ nekkoon mu nekk ca balaa Yàlla di wàcc wax yu mooy ñëw joxoñ Yàlla ñëw joxoñ ko mu daal di koy topp. Loolu wute nag loolu. Yàlla sunu boroom dafa ñëw, Yonent bi sax dafa ñëw daal di fekk ñoom lañ nekkoon sax am na wenn lu ca nekkoon loo xam dafa ànd ak ay diis diis ak i chaîne, Yàlla daal di ñëw daal di koy indi ko pour mu daal di koy mu dindil leen ko. Moo tax Yàlla sunu boroom wax ci suratu Al-A'raf aya 157: alladina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladi yajidunahu maktuba. Alladina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-tawrati wal-injil ya'muruhum bil-ma'ruf wa yanhaahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibaati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith lan wa yada'u 'anhum israhum wal aghlaala allati kaanat 'alayhim alladina aamanuu bihi wa 'azzaruuhu wa nasaruuhu wattaba'uu an-nuura alladhi unzila ma'ahu wattaba'uu nuura alladhi unzila ma'ahu ulaa'ika humul muflihuun. Lii la Yonent bi sala ñoo def kon ñoo fekk ñoom la ñu nekk chaîne yeen tegaloon mbir yu diisee bu ñëw dindil leen ko, pas ñoo dinañ ci topp ba Yàlla indi disposition yu bees. Kon loolu aw fen la boo xam ne ñoo koy répété lu bare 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 ak ñàkk xamam, ñàkk déggam islam la Yonent yi indi, islam yi ñu ko indi, mu ne day fen mu ne dafa wuteeg ñun li nga xam moom lañ jàngal. Waaye yow li nga jàngal daa nekkoon diine, yow La nga xamuloon dara moo tax. Xam nga c'est que le problème mu nit koo xam ne yow da ngay ba ngay jàng li ngay jàng mokkaloo, xamoo ci dara, nga dem ba gis ne loolu nga jàpp ne ñuumte, nga ñëw ne léegi yow Yàlla nga xamoon lan la jàngaloon moom la ñëppoon jàng. Yow yaa jàngoon ay bêtises, waaye ñun li ñuy jàngoon xam nañ ko bu baax a baax, wute nag yow li ngay wax di ko askanale waa l'islam.